Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, cher namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, ñoo ngi leen ñu ndëkkeel ci at mu beesu mi, ñu atum jullit, ñu toll ci 1444, di ndokkeel mboolem jullit yëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla dogal ñu tàmbali at mi, àggalewaat ko ca fekkewaat lépp, ca suñ borom nangu ci suñuy yëngutu ak suñuy dal. Ñu ci ndokkeel jullit yépp. Su moo tax suñu xutba tey, bokk yi, ñi ngi ko jëmal mooy taxaw seetlu boo xam ne mooy taxaw seetlu ci jeexitalu at mi ak dugg gi ñuy dugg at mu bees mi. Ñu war a taxaw seetlu suñuy jëmmi bopp, ci la ñuy tàmbalee ak xew-xew li Yàlla dogal ci at mi ba at mi jeex, ñu nekkaat ci beneen at. Mbokk yi, xam ngeen ne am at dem na, at moo xam ne xew-xew yu bari xew na ci. Benn muy xew-xew yoo xam ne xew-xewu bànneex la, wala muy xew-xew yoo xam ne xew-xewu njàqare la. Moo xam bànneex la, moo xam njàqare la. Waaye ñi ngi dugg at moo xam ne kenn ku xam ci ñun li fi Yàlla di dogal wala lu mu ciy def amul. Kon nag at mii moom weesu na, waaye dugg na at moo xam ne kenn ku xam lu Yàlla di dogal wala lu ci xew amul ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, nan bàyyi xel ne lépp luy dikk rek, lépp loo xam ne am na dat wala am na waxtu, loola egsi na ba noppi. Kullu aatin xarib, mooy lépp loo xam ne rek xam nan waxtu mu war a ñëw rek, loola moom egsi na. Fi mu toll nii ñu ngi ci 1444, waaye jàpp leen ne 1445 egsi na. Lu ko waral, xam nañ ne bu at mi jeexee ci lay ñëw. Wa kullu aatin xarib, lépp lu loo xam ne rek maanaam mi ngi dikk rek, nan bàyyi xam ne lu jege la. Waaye nag lépp loo xam ne dafa sori, bàyyil xel ne loolu du dikk mukk ba ci kaw suuf, loolu du dikk mukk ci kaw suuf. Te ñu bàyyi xel ne guddi ak bëccëg, bokk yi, ñaari way waruwaay lan yoo xam ne li ñuy jegeel ak li ñuy soreel bokk na ci mooy guddi ak bëccëg. Lépp lu yees daan ko màggatal, lépp loo xam ne ab mawid la, ab dig la, guddi ak bëccëg dana ko indi. Moo tax su borom jël guddi yi ak bëccëg yi ak weer yi ak at yi def ko ay mawaqiit, ay xamtukaay, ay waxtu yoo xam ne yii bu dee bëccëg mu ne dem leen liggéey, bu dee guddi muy waxtu noppalu. Waaye ci guddeeg bëccëg it ci la Yàlla di def it maanaam dundug doomu aadama da ci jeex, ci la Yàlla def it àdduna da ci jeex. Kon yooyu yëpp jaam bi ci boppam war cee bàyyi xel, war koo fàttaliku. Mbokk yi, xam ngeen ne àdduna ci boppam lum yàgg-yàgg day jeex. Nit ñi dunde biir àdduna lum yàgg-yàgg dañuy jeex. Doomu aadama at mu teru mu ne ak dundam at wàññiku na ci. Weer wu teru wu ne ak dundam weer wàññiku na ci. Semaine bu teru bu nekk tamit ak dundam semaine wàññiku na ci. Yollante kon nag mu xam ko moom nit ki, mu jéem a góorgóorlu. Activité àdduna yi ñu nekk, muy wut alal wala daan doole wala yu mu mën a doon, bu mu sànq suñ digganteeg suñ borom, bu mu taxit li war ci suñ digganteeg suñ borom ñu def ko, bu mu taxit lu war ci suñ digganteeg suñ moroom it ñu nekk ca. Léeg-léeg nga dégg ku ne at mi daa gaaw, at mi daa gaaw, bëccëg gi daa gaaw, bis bi daa gaaw a delsi. Kookee ne seetaat boppam. La muy gaaw gaaw gaaw, kon moom ginnaaw xam na lépp dafa gaaw, na gaawee boppam ci digganteem ak boromam, na gaawee boppam it ci digganteem ak moroomam, ndax xamut gaaw gaaw yooyu moom fan la koy fekk na kañ kañ nag ruwam di gaaw di génn. Kon mbokk yi, am atangook mu jeex moo xam ne jullit yépp war nañoo toog, kenn ku ci nekk xalaat ci yow loo ci defal Yàlla, kan nga ci tooñ ci say moroom, lan nga ci def ci lu baax, lan nga ci def ci lu ñaaw, nga jéem a éthique sa bopp, audit. Xam nga seen fii ci suñu réew mi léeg-léeg ñu dégg ñu ne diw dañ koy audit, alal ji fu mu ko jëlee wala nangam lu ko def. Audit bi Yàlla nag moo gën a garaaw bu doom bu àdduna bii ñu nekk, te Yàlla dana audit ñëpp ëllëg. Kon yow mi yow jëmm bi ci boppam nga xam ne at mi jeex na, auditer sa bopp balaa at mee dikk, ca xamut ba xam ne yow at mi dana la fekkal wala du fekkal. Kon jaam bi dafa war a dunde noonu. Kon nag ñu bàyyi xam ne Yàlla moom Mi nga xam ne moo sàkk guddi ak bëccëg, sàkk weer yi, sàkk at yi, sàkk semaine yi, Yàlla moom du fi jóg mukk ci kaw suuf. Loolu lépp dana fi jóg ba mu des jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag ku koy bàyyi xel da nga am noo mel, noo gën a góorgóorlu sa diggante nag sa borom. Kon jullit bu ci nekk ci ñun na yaakaar Yàlla ak bis penc, ca nag taxawlu seetlu jëmmi boppam. Kenn ku nekk at mi dee na, na ku nekk taxawlu boo demee sa kër nga seetlu sa jëmmi bopp. Loo fi def ci lu baax, koo fi tooñ, koo fi amel problème, loo defal Yàlla, loo defal nit ñi, loo defal jullit yi, loo leen liggéeyal, kenn ku nekk posé question boobu sa bopp. Jekk-jekk na man maay kan. Yooyu yëpp dafa am solo ci bu at mi jeexee kenn ku ci nekk bàyyi ci xel. Moo waral taxaw njëkk bu taxaw seetlu bu ñu war a njëkk seetlu mooy li suñu Borom wax ci Alquran: yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen ragal Yàlla. Ca bakkan bu ci nekk na bàyyi xel, wa tansur nafsun maa qaddamat li gadin. Kenn ku ci nekk bàyyil xel la nga indil Yàlla. Wa taqullah inna Allaha xabirun bi ma taamaluun. Yàlla ku dañ kump la, te lépp lu ngeen ñu def Yàlla xam na ko. Boo duggeen foo xam ne kenn gisu la nga may fa Yàlla, Yàlla moom gis na la. Doomu aadama yi mu gis Yàlla gis na la. Ma war a damay wax ne nan bàyyi nanuy gën a di bàyyi xel suñu borom ci doomu aadama yi, ndax ginnaaw Yàlla moom mi ngi fépp, maanaam ginnaaw fépp ngi ci Yàlla, te foo mën a nekk Yàlla ngi lay gis, te mën ngaa nekk foo xam ne doomu aadama di la gis. Kon Yàlla moomu di la fuglu, bokk yi, moo gën a mat a bàyyi xel doomu aadama. Kon nag nan jéem a xool loolu. Seydina Umar ibn Xataab wax na ci benn xutbaam ne yéen jullit yi, na ngeen isaab seen i jëmm bala ñu leen isaab, cay peese seen i jëf bala ñoo peese seen i jëf ëllëg, te ngeen di préparé ëllëg. Te ngeen di préparé rek mooy lan? Mooy yawmal qiyaamati akbar, bis ba Yàlla dajale ñépp ci benn pàkk, fas yéene waxante ak ñoom, kenn ku ci nekk mu jéem la audit ci la nga daan def. Foofa moom bokk yi, fii la tappale am, fii la njuñ njaaj am, fii la def di weddi am, waaye nag fee loolu lépp amu fa. Yawma isin tu'raduna laa taxfa minkum xaafiya, dara du nëb, Yàlla daan fang fang lépp, ku bëgg a wedd mu ne la xoolal. Kon kookee ak bis boobee nañ ci dellu wa bàyyiwaat xel ci at mii nga xam ne jeex na ca ñuy duggaat maneen at. Bokk yi, kenn ku nekk ci ñun na xool lu moom lan la jëf ak lan la préparé alaxira jëm-jëm, ak lan la fàggu ak lan la perte. Ni ab commerçant di def bu at mi jeexee, mu jël bugam, mooy carnet wala ordinateur bi nga xam ne ci la doon bind lim amoon ci marchandise, lim jaay, lim perte, lim nangam, xool total yépp ba xam moom am na bénéfice wala amul bénéfice, perte na wala pertut. Noonu la ab jullit war a def bu at mi jeexee. Daa war a xool ji boppam moom ñaata ci lu baax la def la fi def, ñaata ci lu ñaaw la fi def. Bu dee lu ñaaw li ëpp mu tuubal Yàlla, bu dee lu baax li ëpp mu gën a góorgóorlu nag, fas yéene at mi ngi dugg mu bañ a def, mu def lu ñaaw. Noonu la noonu nit ab commerçant bu at mi jeexee mu xool alalam, nangam marchandise amoon naa ko, at mi jaay naa ci nangam, nangam laa ci financé, maa xool ba xam perte na wala perte ma, ñii ñoo ma yoreel bor, ñii ki yoreelu ma leen bor, nangam nangam. Noonu mu audité boppam di xool boppam. Noonu la jullit bi war a def bu at mi jeexee ci diggante ak boromam: lu ma def Yàlla, lu ma fi def sama moromu jullit, ndax lu baax li ëpp, ndax lu ñaaw li ëpp, ku ma tooñ ma dem jéggalu ko, ku ma amel àq ma jéem koo fay àq ji, ndax xamul boo xam at moomu danaa ko dund ba mu jeex. Noonu commerçant bi def, kenn ku ci nekk ci ñun war na ñëw, war nañu. Bokk yi, kon jeexitalu at mii ñu dugg beneen at mu bees, kon asar maanawi la boo xam ne jeexital la boo xam ne bu am maana la, waaye nag dalaala mu ayana la boo xam ne tegtal waaye bu am bu ràññ bu am aw lu ràññiku la ci doomu aadama bi. Li muy ràññi ko ci doomu aadama mooy bi hasabi diinihi wa bi hasabi nasratihi lil xayaat. Sa diine yow, comportement bi nga yor ak dundin wi ngay dunde ci biir àdduna, dundin wi ngay dunde ci biir àdduna ak diine ji nga xam ne yow moom la Yàlla sàkk nga ab jullit, noonu nga ci diine woo. Kenn ko ci nekk war na cee bàyyi xel, xool ci yow boppam. Kon jullit bu ci nekk ci dund gi nga xam ne day jeex, te lépp lu sa bët tegu, sam nopp di ko dégg, sab tànk dafa taxaw, lu mën a doon, loolu lépp day mujj jeex, day mujj na ràbb, jëmmi Yàlla ji dong moo fi def. Kon loolee ñu bàyyi ko xel. Ñaari wal nag moo am, nafxatul ula, nafxatu saaniya. Buftu bi ñaari yoon dong la. Ca kii yor trompette bi wal buftu bi, ba ko Yàlla bindee ba nekk mi ba noppi, mi ngi ci benn koñ. Koñ boobee fi mu toll ndigale Yàlla rek, bu Yàlla na woon bismillah, bu ne ëf lépp màbb. Buftu bu njëkk bi ci la nit ñi dekkee, buftu bu ñaare bi ci la lépp di màbbee. Kon nag Ñun jullit yi, kenn ku ci nekk xoolal lépp lu sa bët mas a tege rek wala sa nopp mas kaa dégg, lu ma doon rek ci ràpp la jëm. Su Borom wax na Alquran ne dunduk àdduna mook taw bi Yàlla ji taw ñooyam. Bu Yàlla tawee, bokk yi, ñax mi nawet bi da daal di naat, ku dool ku dem ci àll bi day rafet. Ñi ji gerte gi sax, dugub ji sax, ñebbe ji sax, lépp sax. Yàlla mi saxal loolu ba lépp mel noonu, jur gi di ci lekk, nit ñi di ci lekk, xasraar yi di ci lekk, noonu la dunduk àdduna mel. 3 weer, 4 weer, loola lépp dootoo ko gisati. Foofu la nit ki war a bàyyi xel ci dundinu àddunam. Moo tax kon bokk yi, àdduna daa mel na kër gu am ñaari bunt, nga duggee bunt bii rek génn bunt bee. Loolu mooy lan? Gane nga jamono, waxtu jot, waxtu faatu jot, Yàlla daal la fi jëlee. Ka daarin lahu baabaani rek. Daa mel ne kër gu am ñaari bunt, nga duggee bunt bi, mu mel ne jumaa ji, nga duggee bunt bi, génn bunt bi. Noonu la àdduna mel. Yàgg moo am, waaye sax amut. Yàgg moo am de, àdduna yàgg fi am, mais sax fi amut. Kon nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nan góorgóorlu ci def lu baax, nañuy dimbalante, nañuy baalonte ak nañuy yërëmante, nañuy bokkoo li ñu Yàlla séddee, kenn ku ci nekk sa jëmi bopp, ca xam ne lépp jeex na. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, li ñuy mujjante la mooy bayt yooyu mu waxoon ci benn xasidaam, mu ne àdduna si ñu nekk, lu bànneex bi bari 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 ak lu ci nit ki mën a am, moo xam ay oto la, moo xam alal la, moo xam ay kër la, Sëñ Tuubaa ne loolu ak jay la ci doomu aadama bi, istidraaj la. Yàlla da koo jox rek di ko xool ba xam nan la koy jëfandikoo. Nee na kon maa ngi lay dénk yow jullit bi, sa xol bii nang ci dëkkal di fàttaliku alaxira bépp waxtu bu mën a doon rek, bu la àdduna yóbbul dara, fàttaliku alaxira. Nee na poñen mii ngay dajale muy alal ji, moo xam ay soto la, Sëñ Tuubaa nee na moo xam ay soto la, moo xam ay kër, moo xam lu mu mën a doon, bàyyil xel ne dajale woo ko ngir sa jëmi bopp, ñi lay donn ëllëg nga koy dajaleel. Loo fi bàyyi ñi nga doon ëllëg moo ko nag lil waarisiina ka ixwaanin wa wildaan, lu mel ne bokk yi la war a donn wala doom yi la war a donn, ñoom dong ngay dajalee sa alal. Ñooñee tax na ngay sonn guddeeg bëccëg, jële ca loolee sédd ca Yàlla. Sëñ Tuubaa daal di waxaan ne yawma alqiyamati laa yuqni siwa amalin amiltahu duuna iqwanin wa aqdaani. Nee na dara dara munta jëriñ nit ki yawmal qiyaamati akbar lu dul jëf ju mu doon jëf du baax ci kaw suuf, ay bokk ak ay doom ak ay soxnaak li ñuy bari bari. Laa yuqni siwa amalin amiltahu duuna iqwaani wa iqdaani. Ay surga yu bare rek maa ëppale woon nangam, déedéet, jëf ji rek. Bokk yi, bàyyi leen foofu xel ëllëg, bàyyi leen foofu xel ëllëg. At mi jeex na, Yàlla na ko Yàlla def mi at mi ñu dugg mi atum naataange, te lépp luñ fi jaamu suñ Borom nangul ñu ko, te kenn ku ci nekk baalu sa àq moroom. La zambi illa gafarta, wala ghamman illa farajta, wala maridan illa shafayta, wala daynan illa qadayta, wala xaajatan min xawaiji dunya illa qadaytaha birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. يا من متى تقل لأمر كن يكن، قاطب قضاء حاجة بلفظ كن.